Chantage di dugal seeni musiba. Jëkkër ak jabar ànd nañu tàqalikoo, jëkkër ja jël ay vidéo jabaram yóbbu ko jox ko Adamo, Adamo jotale ko Kocc. Adama ba mu tiitee yàgg na. Wally Seck woo na la, nee na la bàyyil yàq der bi, bàyyil data jàmbur yi. Wally Seck nee na nga bàyyi sénégalais yi ngay publier di ko jox Kocc. Dangaa bañoon bi le ko Wally waxee, dangaa bañoon, mësoo kaa bëgg, mësoo bëgg déggal sénégalais yi li ñu bëggoon. Dañ ko doon jooytu, dem ba ci sa yaay Salbe Ndom, yow Adamo, ñu dem ba ci sa yaay Salbe Ndom, nga teg ko fu sori ci yow. Adama, ba nga gëjee ne ci jàmm yàgg na, ça fait 6 wala 8 mois yoo xamante ni nekkoo ci jàmm, parce que jàpp bi ñu jàpp Kocc yaa ko njëkk yëg, yow ak Kocc ak Kocc yu ndaw yi ci topp, yéen ñëpp yëgoon ngeen ko. Sénégalais yi rek ñoo xamul woon, sénégalais yi rek ñoo xamul woon. Waaye yow Adama xamoon nga, Kocc yu ndaw yi xamoon nañu, Kocc yu ndaw yi xamoon nañu, waaye Kocc bu mag bi moo njëkk a xam ni police ngi ci ay tànkam. Ndax nee naa leen daaneel na magum jëmm, daaneel na kilifa diine, daaneel na kilifa aada, daaneel na procureur, daaneel na ku ne. Waaye xale bu ndaw moomin ci la dugg publier vidéo am, xale bi yóbbu ko police, police topp enquête yi, ñuy topp enquête yi, di topp enquête yi ba ni ko niib jàpp ko. Bi ñu jàppee Kocc, ci la Kocc Barma def appel, Kocc Barma yu ndaw yépp mu woo leen. Adamo nag du Kocc Barma bu ndaw. Adamo dëgëreem, doolem, pouvoir am ci réew mi, lu ko ko may sénégalais yi, lu dul yàq der, lu dul dugal data jàmbur yi, lu dul dugal koy jàmbur yi, lu dul dugal lëfal jàmbur yi ak kettante jàmbur yi. Lii moo may doole bi Adamo am ci réseaux sociaux yi. Man mënoon naa ko am, bëgguma ko, ndax bëri le barkele moo ko gën. Lu waay di ñaan na ca boole jàmm ak taw féex. Sa moroom yépp bu ñu tëddee dañuy nelaw. Adama gëj nga nelaw, ça fait 8 mois. Daan naa la wax ne la bëri le barkele moo ko gën. Lu waay amul na ko muñ, ndax lu waay ñàkk lu nekk du farata pour mu am ko. Yàlla mooy séddale wërsëg yi, wërsëgu jaam Yàlla, wërsëgu jaam Yàlla. Soko no stress mi ci Barcelone ñu koy xas rek. Soo ko amoo kër mu ni pat, soo ko amoo oto mu ni pat, soo ko amoo Njaga Njaay mu ni pat, soo ko yow da ngaa tumuranke mu ni pat, soo ko yow doo dem noos comme ni ko sénégalais di noosee, su Waali ñëwee doo ñëw, soo ko yow ku bon nga, yow sa yaay amul duus, soo ko yow lu bon. Tey Yàlla may na ma dëgg, tey Yàlla may na ma dëgg, masuma chantage. Lu ma ñàkk lu nekk muñ loolu naa ko Yàlla sunu boroom. Kenn ëppalewu ma dara. Lu doomu gor di am ci dëkk bii man am naa ko. May sant Yàlla bu baax a baax bi ma Yàlla defee ma doon doomu nit ku baax, sama yaay di wëliyu, ma juddu, ma juddu fi ma war a juddoo, màgg fi ma war a màggee, ma ràññee xam sutura. Sutura dafa baax, Yàlla sunu boroom moo ñu njëkk suturaal. Nee naa la sa yaay Salbe Ndom dem nañ ba ci moom ne ko Salbe, Adamo dey mu ngi liggéey ak Kocc Barma. Kocc Barma nag day nit koo xamante ne dafa invisible, waaye Adamo moo ñëw exposé boppam. Moom moo gën a garaaw Kocc Barma. Adama yaa gën a garaaw Kocc Barma. Bul ni amoo site, yow am nga site. Baby Porno yaa ko moom, yaay boroom Baby Porno, yow la ko Kocc tijjil. Vidéo Adamo yi muy waxooy salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi yëpp, Baby Porno Adamo Kocc Barma moo ko ko tibbee, di ko yëkkati xaalis foofu, di ko ko transférel. Les sites, tous les sites, sa bos Baby Porno Adamo doxaloo ko, mais Kocc moo koy doxal. Seen pacte bi ngeen signé la yéen ñaar. Nga dem ba cólle, Kocc woo la. Lu jiitu Kocc di la woo, ministre yi wax nañ, député yi wax nañ, avocat yi wax nañ, ñëpp dañoo taxaw ne la Adamo Bàyyil li nga nekkee. Man mii yàgg naa la woo di la ñaan njekk. Nga naan man Soko yow dof nga, utoo xaalis. Xaalis dafay lew. Bu sa xaalis lewul da ngay këppoog sa oto wala loo liggéey mu dem. Waaw, loo liggéey rek maanaam day naaw, parce que alal ju lewul baaxul. Yal nañu Yàlla musal ci alal ju lewul ci barke alxuraanu karim. Alal ju lewul dana fekk alal ju lew sax mu jaxasoog moom yàq ko, ndax ñax mu wow dana ñax mu tooy dana jaxasoog ñax mu wow ba ñax mu wow mi wowal ñax mu tooy ma. Fu mu toll nii su sa baraagu dëkkandoo di tàkk, yow jéemal fay baraag ba. Bu baraag ba tàkkee boo ko fayul sa kër lay taal. Bay boo nga yor étage, ndax am nga ay disjoncteur, am nga ay courant électrique, am nga am nga am nga am nga machine, am nga am nga am nga ay du yem ci boppay borom. Wally Ballago Seck nit ku baax la. Lii la doon bañal sa yaay, lii la doon bañ say àndandoo, lii lañ la doon bañal. Adamo, nga bañ ñi doo leen déggal, nga toog ba mu neex la rek nga dégg, nga jekki rek bàyyi. Bàyyi naa, bu leen ma yónneeti lii, bu leen ma yónneeti laa. Yow yaa woote guerre de, yow yaa wax sénégalais yi ngay yar. Sa façon de yarin sénégalais yi mooy façon bi ko Kocc di defee, moo tax nga collaborer ak Kocc, def ko sa xarit, sa doomu ndey intime. Ku waxul dëgg wax fen. Mënoo toog ba heure bii nga ne xamuloo Kocc. Yaa ko xam démb ak barki démb ak barkaati démb. E Yàlla na cybercriminalité ubbi téléphone Kocc, te dina ko ubbi de. Bul foog ni cybercriminalité ñu gën a xarañ Kocc ñoo fa ne. Danañ ko ubbi, danañ ko ubbi. Téléphone bi dana ubbeeku, ordinateur bi ubbeeku na, waaye téléphone bi boo demee heure bii ñuy waxee nii, waa cyber ubbi nañ ko bu yàgg. Waa cyber mën nañu def seeni pexe ba dugg ci téléphone bi te duñ ko tijji sax. Beneen écran la ñuy jël teg nii tiim. Ñi dem cybercriminalité ñoom xam nañ li may wax. Dañuy tiim lépp comme li ñu tiimee àddina bi. Ñu tiim téléphone cyber, téléphone Kocc Barma bi, ñu gis Adamo ni mu ko doon yónnee, ni mu doon yónnee Kocc Barma vidéo ngóor bi ak vidéo Banaya bi ak vidéo sénégalais yi nga xamante ni ñoom Amina Rasoul, ñoom ñëpp la fa dugal, ak vidéo maire boobu ñu naan maire bëgg a fàllu te mu génn àdduna. Maire booboo gën a naqari sénégalais yi. Loolu cybercriminalité dina ci teg bëtam, incha Allahu rabbi. Adama, jamono jii nii sa mag bi sonal nga ko, Ibrahima. Ibrahima sonn na trop. Ibrahima teg nga ko coono bu rëy. Ibrahima mi nga bokkal ndey ak baay, muy seen taawu famille, ki fi indi Anta Ndiaye, indi fi sa yaay Salbe Ndom, ki ko utal visa, indi ko, yóbbuwaat ko Sénégal, ngay tiitaru naan yow yaa ko indi. Adama, amoo liggéey. Yow bale woo mbedd, raxasoo ay duus, nettoyé woo, fompo fobeere woo. Adamo, goro yattuloo, yow raxasoo ay bool, fobeere woo ay waañ. Yow kenn fekku la ngay liggéey di xolli ay soble, kenn fekku la ngay dagg yàpp. Xoolal ma mbër moomu, mbër mi jóge woon bi rëy te mu nekk France, Boy Naar. Boy Naar a ngi nii, dem na ba France, yàpp lay jaay, yàpp lay jaay, xeebu ko. Dibiteri la tijji diggu France di jaay ay yàpp. Boy Naar, pourtant Boy Naar ëppoo ko fit. Boy Naar yàpp lay jaay, yow jaayoo yàpp, data jàmbur yi ngay jaay. Adamo, mënoon ngaa ñëw Europe nga wuti liggéey, def formation comme say morom. Mbedd mi sax boo ko bëggee bale, tubaab bi da lay def loo formation, nga def ko. Boo ko defee dina metti de, waaye bis boo amee liggéey doo am lu ñu gàññ. Soxla boo am da nga ko faj, soxla bu sa ndey am nga faj ko. Waaye boo tëddee nga nelaw. Def loo mën, wax loo mën, boo tëddee da ngay nelaw. Def loo mën, wax loo mën, boo tëddee da ngay nelaw. Kocc mi la alerté, Kocc mi la alerté yaa 8 mois de cela, ne la Adamo teggil sa tànk, ndax man mii teggi naa sama tànk ba jamono neex, ndax jamono ji waa cybercriminalité ñoom ñi ngi sama kaw. Adamo, information bii nga jot bu dul dëgg, génnal nga def sortie, nga ne ma Soko da ngay fen, waaye nanga ci boole waale kaamilu alxuraan nga teg ko, nga waat ko. Sénégalais yi ñoo xamul nu mu demee. Man xam naa lépp, j'ai tout Maîtrisé, j'ai tout parcourisé. Barki Seexal Xalifa Ababacar Sy Malick, bi Kocc commencé jot ay convocation yu sévère, ay comptam di tëju, waa cybercriminalité dugg ci biir compte Kocc bi, craqué ko ba tijj ndayu mot de passe yi. Adama, ci nga commencé dellu ginnaaw, ndax sa patron Kocc moo leen la aada nañu teggi sunu tànk tuuti ba dëkk bi sedd, ndax fu mu toll nii police mu ngi ci samay tànk. Si nga jug def sorti, nga ne bàyyi nga dugal data jàmbur yi, bàyyi nga dugal koy jàmbur yi, bàyyi nga yàq sénégalais yi, te bàyyi woo yàq sénégalais yi ba léegi. Tey nga waala gën a ay, chaque jour nga yàq nit ñi. Maam Ndiaye Savon ngi ne saaga ko saaga yaayam, xas ko xas fameem, yàq nga dundu doomu aadama yépp. Koo fi toroxalul, toroxal nga ndeyam. Benn ci man mii yaa toroxal sama ndey, victime laa. Adamo, victime laa ci yow ak Kocc Barma. Waaw, Tafi victime la, victime yi bëri nañ de. Te incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, Interpol dina dal sa kaw. Adamo, Interpol dina dal sa kaw. Kocc Barma sëgëm moom la ñu loqati jàpp ko. Adamo, jàpp la jafewul, nee naa la jàpp la du lu jafe. Ngay wër-wërloo sénégalais yi nag, nan leen waaw damay bàyyi def lu bon. Yow avant ngay bàyyi yàq nga ñëpp, avant ngay bàyyi raafal nga fépp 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 fépp. Sa yaay bàyyi loowu la, Waly Seck taxul nga bàyyi, bëgg jigéen taxul nga bàyyi, Adamo takk jabar taxul nga bàyyi. Adamo, lu la bàyyiloo, Kocc Barma moo la woo téléphone ne la police yi ñu ngi sama kaw di craquer samay téléphone, di craquer samay moteur bruyant. Kocc Barma dafa amoon ci këram loo xamante ni moteur bruyant wifi la, moteur bruyant internet, loolu kenn mënu ko localiser. Waaye jëf joo gis am na fay. Ndeysaan, bi may toog di dundee ñàkk tedd rek, Adamo yaa ngi may xas naan man amoo oto bu rafet. Yow chaque semaine nga dawal oto, chaque semaine ak oto bu bees, te oto yooyu yëpp moomuloo ko nag. Wax dëgg Yàlla, permis sax amuloo ko. Waaw, permis amoo ko de. Barki démb lañ la fekk ci benn autobus nga toog di xaar bus. Nit da ngay simple te naturel. Yàlla mooy maye, bu la Yàlla mayul da ngay gëm li la Yàlla may. Adama, say téeméeri morom bu ñu amoon li nga am, buñ duggee Europe dañuy xëy di liggéey, waaye du ñu xëy di dajale ay ayibu jàmbur yi di ko partagé, di dajale ay data jàmbur yi di ko dugal, di dajale ay koy jàmbur yi di ko dugal. Looy ut ci awra jàmbur yi? Looy ut ci awra jàmbur yi? Yàlla mi leen sàkk suturaal leen. Kenn moo fi dul kattante fii. Yow Adamo, sa yaay dafa kattanteeg sa baay Kabu Jeng ma ca àllaaxira, ngay data Kabu Jeng bi di ci dugal kooyam bi. Sa yaay Salbe Ndom ca ñoom re dafa jaaxaan ŋaayi data bi ubbeeku ba mu sës. Sa baay Kabu Jeng ba ca àllaaxira ñëw ak dambalam dugal ko ci sa data nday bi, jël copperet bi, jël bopp kooy bi. Sa baay Kabu Jeng bopp kooy bi la jël, naan kan dëkk ci sa copperetu nday Salbe Ndom, naan kan dëkk sa copperetu yaay di yëngatu. Kattante dafa neex, kattante, kattante mooy àdduna. Lu ko gën a neex ci àddina Yàlla sàkk ko. Adamo, boo ko mënulee da ngay dem nga ñaanlu, dimbali sa bopp. Kattante moo tax nga juddu. Kocc Barma mii ndeyam dafa kattante ak baayam mu doog a juddu. Yow Kabu Jeng tiim sa yaay, Kabu Jeng tiim sa yaay, Kabu Jeng mi la jur ma nga àllaaxira ay nelaw. Kabu Jeng tiim sa yaay, jël kooyam bi di ko dóor ci bopp bi, copperet bi, sa copperetu yaay bi mel ni épée, mooy copperet yu gudd yooyu tay fii nii moom la ñuy am, data yu sew dijju dëll duuf am copperet nag. Kabu Jeng sa baay copperet la bëgg, sa yaay ni mu sewee noonu tuuti ràgg, data kese la, data bee rëy am copperet bu dijja. Sa baay bëgg sa copperetu yaay. Adamo daan katt sa baay, sa baay daan katt sa yaay ba nga juddu. Sa yaay ëmb la 9 weer, benn bis ba ñëw mu xaw a dee. Kon yow Adamo, da nga foog ni yow doo doomu kattante. Yow doomu kattante nga, doomu kattante nga. Kabu Jeng moo kat sa yaay daanu ci data bi. Bi mu daanoo ci sa data nday Adamo, sa yaay Salbe Ndom képp data bi bàyyi ba xëy suba doog a sangu.
Globule blanc yi ubbeeku ci sa biir data yaay Selbé Ndom, maanaam sperme bi dugg ci biir, muy sa kooyu baay Kabu Jeng ma ca àllaaxira. Yaa bokk ak Anta Ndiaye ndey ak baay. Ibrahima mooy seen taaw. Mu ngi sonn, mu ngi yéeg di wàcc. Ça fait 6 mois, 9 mois, Ibrahima ngi dem Interpol di xool nu mu la dimbalee nga génn ci situation bi. Ndax nag Ibrahima moo njëkk a génnee ci sa data yaay Selbé Ndom. Bi Ibrahima génnee ba noppi, ci la say yeneen mag yi génn, ngay doog a génn. Yow doomu katante bi nga doon, ci katante nga juddoo, yaa ngi dégg, nga dem ba say koy yoom, ndax àq baaxul. Am na ñoo xamante ni kenn du leen laal. Gëj ngaa ne ci jàmm, gëj ngaa fëgg sa dënn. Dangar gi nekkoon ci yow nekkatu ci, ndax sa doole mooy jël taatu jàmbur di santaan nit ñi, di ci dimbali sa bopp, di ci dimbali sa bopp, di xas sénégalais yi, di tuutal sénégalais yi. Koo gis mu am réputation bu baax, di nga dem di ko dugg, di ko saaga ndey, di ko saaga ba mu commencé di saagante ak yow. Bu ko defee nga ngay wut moroom. Man duma sa moroom. Boo ma saagaa ma saaga la, boo ma saagawul ma saaga la, ndax ku jara toj sa cottu ndey nga aadamoo. Waaye man ak yow duñu benn, ndey yi duñu benn, baay yi duñu benn. May sa baay. Ana sa vie yu bëri ya? Ana sa vie yu bëri ya? Nee na menteng. Ana ñu la doon wax ay aadamoo baal ma, ay aadamoo, nga mel ni yàlla ju ndaw ci diggu réew mi, nga mel ni yàlla ju ndaw ci diggu réew mi. Yàlla mu ñu xam, xam lu ci lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ñooy wéet dem kattanteeg ku ñu neex, nëbb suñuy yëf. Yow aadamoo nga fekk fa mu nekk loqati ko, dem di ko jox Kocc Barma. Tey nga taxaw ne yow liggéeyoo ak moom. Yaa mën a teppi sa lëfal ndey di fen. Da ngay duul, fenkat bu kat sa ndey nga. Yaa liggéey Kocc, yaa ko jox vidéo sénégalais yi, yaa ko yàq, yaa ubbi.